Ci biir waxtaan bi dañ gis ne dañoo nekk jamono joo xam ne que muy ab sëriñ, di ab ustaas, di ku Yàlla baaxal, di ku Yàlla teral, di ku Yàlla suturaal. Maanaam jamono ji nekk moom naa xaar nan xaar sama bis, xaar sa bis, xaar bisu keneen, xaar bisu keneen, sutura bu xaaweeku rek lañ gis ni mooy dëkk bi. Ñu dem mag te fa sutura bu xaaweeku nag am na foofu bu fa àggee ak ñàkk jom la yokk ci dëkk bi. Ndax dinañ xaawi sutura kenn mu waroon génn dëkk bi dootu ko def muy dara. Ñu bëgg am ku baax, ku baax jafe fi. Te loolu baaxul ci société. Société dafa war a am ñu jub, sutura am fa, orma am fa, teggin am fa, ragal Yàlla am fa, lu baax am fa, jomm jomm am fa. Yooyu yëpp te lan la? Da sa papa da lay yar nga nangoo yaru. Boo yaree sa doom mu nangoo yaru. Mais am na paa yu yarul, am na paa yu yar ñu ni yar yaruñu, am na ñoo xam ne yaruñu bëgg bu seen njaboot yaru. Lii lépp daje ci dëkk bi, même école ba fa nit yi war a baaxee dinañ fa yàqoo. Kon daara lan am ci lu war a joyante dëkk bi. Léeg-léeg nit yi daara sax tuuma tege seen kaw ba mel ne dañu war a ragal daara, te fekk daara tey la gën a baax, tey la gën a, comme ni nga ko waxee ci Bawol Bawol yi nii ñuy jógee jàng Alxuraan ak yu mel noonu. Daanaka immeuble bee am ndongo daaraa ko moom moo gën a yomb immeuble bee ab jàngkata ko moom moo gën a yomb. Kon nan jàngi daara Alxuraan te xam ne Alxuraan amul pertement, njëriñ rek a ci nekk. Te nag boo nekkee ci dëgg nag lu la ca fekk dékkul muy tuuma bu man di doon, ndax Yàlla ci boppam ab dof rek ngay dégg mu naan lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbb mbindeef. Yàlla mënoo koo nëbb, dalay xamal suturaal. Te ku fi wax loolu rek buy sangu jërul mu am nag na dem noonu sangu ci. Ku naan lu ma nëbbul Yàlla du ma ko nëbb mbindeef. Kenn ku ne am nga loo bañ ñu xamal la ko, ku man di doon même muy waxkat yeeg ñi déglu waxkat yi ñëpp a ci yam. Kon ku ne soxla nga sutura, ku dul suturaale Yàlla du la suturaal, kuy xaawi sutura nit Yàlla dina xaawi sa sutura. Te du man dong bokkuma ci ak gën. Kon Yàlla nu Yàlla saxal ci njub, tënkuñ ci njub te aar ñu aaral ñu boppam. Sëñ Amadou Lahad Xasida, société bu feebar bi nga xam ne que xaawente sutura, ay kaa, ay topp kaa, ay wax lu bon ak demit doon xaritu nit, moment bi ngeen doon xarit ngay wuti arme pour bu ngeen jotee nga yàq ko, moom waxoon lii, moom a defoon lii, xeet yooyu ndax baax na ci dëkk.
Laaj bi de moom daanaka mën naa sax moom amal gën a amal njëriñ sax ci émission bi mooy li nga ma laaj nii.
Ndeysaan.
Daanaka mën naa moo gën a yokk sax émission bi ñu def ko. Ndax dëgg Yàlla dafa nekk dëkk boo dëkk bi Sénégal day dëkk boo xam ni toll nañ foo xam ne man daa xamatuma sax fu ñu nekk fi nii. Waaw.
Lu réer dëkk bi.
Am na ñoo xam ne boo leen yeewoon tey ci kaw suuf ñu yaa ngi Sénégal dañ ñaan nekkuñu Sénégal.
Nekkuñu Sénégal.
Ndax ab dëkk dafa am, dëkk bu ne dafa am loo xam ni maanaam moo ko tax ñu naan dëkk ba. Bu ko ñàkkee rek léegi dafa war a tudd na Sénégal fi ñu toll nii ci yoon dañ ko war a changer tur.
Changer tur.
Waaw, ndax li taxoon ñu ngi wax Sénégal loolu daanaka nekkatu fi.
Ndeysaan. Ak dëkku teraanga.
Dëkku teraanga amatu fi, ndax teraanga moom bu ci adab génnee amatul. Te Sénégal li gën a ñàkk mooy adab, teggin, yar ak i teggin. Wax naa ko tey ji rek ma ne leen seen nga li ñuy jiiñ sax président yi donte xuma liggéey xuma liggéey, da ngeen xam ni yéen ñi koy wax ni maanaam li ëpp ci li ngeen a jàmbat maanaam ci seen jëm la nekk. Képp koo xam ne yow sa yitte mooy yàq nit ak wax ci nit lu bon ak itam bañ képp ku am nga ni warta am, gëmal ni yow mënoo bokk ci ñiy texe àdduna, mënoo bokk ci ñiy texe àllaaxira. Kooku moom na nga ko bàyyi xel. Ak du diplôme moo manam nag moo tax ñu bare bare dañuy am xaalis sax waaye ilaa ñuy dund ba am ay diplôme duñu am liggéey wala ñu yem ko pare foo leen fekk dañuy mer. Dañuy seen àdduna yëpp dañu koy dund ci ay naqar ak ay fitna ba ko fi jóge, parce que li ko waral mooy dañuy bëgg ñoom rek ñooy nekk dara.
Ñoom ñi rek ñooy nekk dara.
Waaw, maanaam kenn du nekk dara. Li wax ni nag dañuy dem ci borom ki nga xam ne maa moo tax ñuy wax direct muy Pape Hann. Ndax Pape Oustaz Pape Hann day nit koo xam ni waxuma la man sax, waaye jëmmi képp koo xam ne tey jii da ngay wuyoo ci turu diine rek wala nga wuyoo ci maanaam ci turu lu baax rek.
Ndeysaan. Lu baax.
Maanaam war ngaa taxaw wane sa naqar ci lii nga xam ne si dañ ko waxal.
Danga ko waxal.
Ndax li ma gëm man mooy def ko. Ndax man loolu laa mën a gëm, ndax man xam naa ko bu baax, xam naa ko ci say rek batin.
Ngeen ko waxal moom sëñ Ablaye Diop Khass.
Gëmu ko kim ñëpp, li ma ci gëm mooy dara amu ci.
Dara amu ci.
Ndax dara bu xewee bala ngaa sax Siise kooku noonu da ngay xool ki wax ko kan la pare.
Kii wax kan la.
Ana kii wax kan la, kii wax kan la. Te Sénégal nañ leen bàyyi xel ni nañu muñal, maanaam nañuy baal kilifa yi. Dëkk boo xam ne da ngay def téeméeri baax, benn bon bu deful sax Buñ la ko waxal donc day mel ni mosoo def lu baax.
Demal mos a def lu baax.
Pape Hann nit la koo xam ne li mu defal, maanaam li mu servi Sénégal ci maanaam ci diine. Loolu gisati ko def sax ba yeexee dootu yomb. Bari na ñu bëgg diine, ñu bari ci moom lañu jaare bëgg diine.
Ndeysaan.
Ngir ni mu koy defee, ni mu setee, ni mu civilisé, ni mu koy joxee nit ñi.
Ndeysaan.
Nga xam ne boo xoolee xam ne kii ni ku texe la, ndax buy wax day kaf, buy wax day ree, waa lewet gi kanam sax boo xoolee xam ne kii maanaam dafa fees dell xolam, dafa fees dell maanaam ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ak lewet gi. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku mel noonu nga am ko, heure bu xëyee mi ngi xool lu mu la andil loo xam ne say maam da nga ci mën a xam sa bopp, xam ci yonente bi, xam ci nangam, mu def ko ati at. Benn waaye boo xam ne jóge ci àll ba kenn xamul ku mu doon, wala boog tey ji koo xam ne tey ji bu ñu woote diine moom maanaam waxuma la ñëw sax, waaye mën a ñëwta yónnee waxal nit, waxal kooku lu bon. Ñun dañoo war nañu wut ay yat sax, wala mu jar la ñu dagg ay bee sax dem fekk ko fa mu nekk lijjanti ko.
Lijjanti ko.
Waxuma laa nag ñun nag ñuy apporter kooku naan xaw ma lan mën naa am ak amut ak nangam nangam. Non sëñ bi, loolu ñun léegi fu ñu nekk léegi.
Dëkk bi billahi ana sutura.
Te man li ma gën a jàpp sax mooy mbir mi nag daa mel ni xeex diine nag da ca laxasu.
Xeex diine.
Moo tax moom la sant Yàlla bu baax, parce que moom bu ñëwee maanaam ba bu ñu xeex diine moom ci moom lañ koy jaaree, kon moom ko am doole la.
Ku am doole la, masha Allah, yal na ko Yàlla kàttanal.
Waaw, li mu nekk bari nañ di. Waaw, te am na loo xam ni dañ ko war a bàyyi xel, mooy seen nga atte Yàlla koy def, atte Yàlla koy def. Te itam sutura buñ koy wax ci maanaam ci diine la fekk baax.
Ci diine la.
Njaalo mi ngay dégg ni xam ni muy yéeba yéeba lépp, Yàlla tudd na ko tudd goo xam ne, waaye boo seetloo ni mu ko waxee sax mënut a am
Mënta am, kenn mënu ko fekke.
koo mën a fekke. Xam lu waral loolu mooy bëgg sutura moo tax, ndax xam na ni moo nu bind ci matadi, xam nañ itam dañuy tooñ, dañuy def, dañuy def, dañuy def, dañuy def.
Bëgg sutura.
Ba bu fekkoon loolu kon dara àllaaxira ku indi lu baax da ngay dem sa war waxul dañuy xool lu baax xool li bon, loolu la wax. Waaw, léegi lu war lu fi indi loolu, ñun ñi ñëpp kenn ku ne ci wax nga lu war a wax wala def loo war a def, Yàlla lañ bindee noonu. Waaye moom li ñu koy waxal nii loolu ak Oustaz Pape Hann dafa mel ni nga ne Yàlla ak Yàlla, man mënuma gëm loolu te gëwuma ko tam. Li ma gëm mooy yoonam néew ci loolu. Dañ ko dafa am ñoo xam ne si ni mel leen, maanaam ni mel leen neexul rek, wala boog ñoo xam ne ay noonam lañ rek ba koo jaare foofu di ko waxal. Kilifa yëpp war a génn, parce que moom diine la doon waxal, te nag liggéey na ci diine de.
Jigéen ci du am solo. Wax ba mu koy xam du léegi.
Waaw, da cee liggéey, dafa ràmp ci di liggéey ci lu rëy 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 loo xam ne heure bu waxee ñu xam ne kii wax nii bëgg loolu si mu yombul.
Billahi. Yombul de.
Koo xam ne sa adresse mooy bëgg yonente bi, ba pare nag dégg ko nag, dégg dafa dégg siira, dégg lépp loo xam ne dox ci yonente bi, maanaam bu koy wax sax yow boo dee, waaw, boo dee maanaam boo dee bëgg yonente bi rek doo bu nit di wax sa maam doo ko déglu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Moom mooy itam sa xol day tooy.
Moo tax moom amul, Pape Hann amul. Man li ma gëm mooy ki am mooy yonente bi moo am, parce que koo xam ne ci yonente bi ngay xëy, ci yonente bi ngay gont, kooku tey jii luñ la taasal ñëpp war a jóg.
Ci ngoon mooy itam.
Waaw, moo tax daanaka daal mi ngi
Dëgg Yàlla. Gis nga loolu ngay wax sax ci benn affaire. Xam nga tey jullit lu mu wax war nañ ko gëm. Jullit maandu da cee war a jiitu. Maandu nag mooy dafa bokk ci bañ a xool lu bon, bañ a dégg lu bon, bañ a gis lu bon. Buñ la forcé ne lii lu bon sax nga jàppe ko erreur wala njuumte wala lu mu mën di xool toujours ni mu gën a positif nga di xalaate noonu. Mais gis nga Pape Hann, man ba ma koy xam maa ngi RTS ñaata at ak Francesca ak yooyu. Ci diine ji nga ko wax, ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ ko xam. Nit ñi nag ni ngay dégg ñu ne bëgg nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu dee dëgg la ci ñoom, lu mel nii warul dal ci kaw Pape Hann, te solidarité bi warul feeñ ba mu ëpp. Te tamit solidarité bi ni mu feeñee sax, man li ma gëm mooy maandu gi rafet ci njort, jàpp ne lu baax nga ko xamal, diggal nga ko lu bon, kon gëmoo ko, doo ci jàppe ko ay détails. Beneen bi, nit ñi tamit nan bàyyi leen bu nit di defati lu bon nga toog naan waa nit ñi ñàkk nañ sutura, te ka ñàkk sutura yaa koy seetaan, ka ñàkk sutura yaa koy sem, ka ñàkk sutura yaa koy partagé. Wax dëgg Yàlla sorewu leen. Gis nga lu bon kenn du ko yëkkati ci kaw. Parce que tamit bu dee ay takk suuf tamit ñoom nit ñi ba léegi takk suuf bu ko junni nit doon def lu ci suñu yoon. Yow mi ne jox xibaar tal nan leneen lu bokkut ak ay tallu takk suuf.
Waaw.
Tali yàqu yaa ngi fi, inondation yaa ngi fi, ñi nga xam ne que seen soxla nañ yërmande te siiwul, na ni xool yi jar a siiwal ñu di ko def te bàyyi ay détails. Te nag gis nga kum ci man di doon lii bu wéyee ku seetaan yenn yi, ah mbër yi sax di nga dégg ñu ne mbër bii bu bëree kii bu ko daanee yow mu mag mi ci yow la jëm si. Moo tax nag balaa combat bu mag si bu mag bi agsi, bu ndaw bi ngay fexe mu bañ am ba pare. Kenn ku ne nan protéger diine, protéger valeur.
Incarné ay valeur dëgëral ko, du man doom bokkuma caa ko gën. Nan bàyyi nekk ak nit ci jàmm di wut arme yoo xam pour bu jotee. Te tamit ñaar koo xam mooy kan ak koo xamul mooy kan, kii nga xam ko ci lu baax, kii xamuloo ko dara, ñaar ñi am wax nga jël wax bii bëgg ko teg ci kaw bee. Ah, wax dëgg Yàlla loolu de ëpp. Nani sagal nitu diine. Da ngay dégg ko naan ustaas bi day def lii, ustaas bi buy def lii suñu yoon nekku ci. Ustaas bi waxu la waxi baayam, waxu la waxi yaayam, waxu la waxi boppam. Waxi Yàlla la la wax. Kon waxi Yàlla yooyu leen di déglu. Li jël suñu yoon bañ ci nekk.
Macha allah.
Beneen bi, ustaas bu la waxee waxi Yàlla, tey ñaara ngi ni kii naan sàngara di la pee sàngara, kii naan sàngara di la tere sàngara moo ko gën ci yow.
Dëgg la de.
Kon nit ki la nga siq ak moom rek ngay lijjanti. Léegi nag fii Sénégal àgg nañ ci melokaan boo xam ne que da ngay xamal nit lu baax ay at, dégg benn nit bu ko waxal lu bon nga dem basé wu ca commencé koo xoole bët boobu te fekk yaa ngi ci erreur. Gis nga ku Yàlla teral kenn mënu ko toroxal, ku nar a torox kenn mënu laa teral, te torox nag ku ko nar lu ci ëpp sabab ba yaa ci ëppale yaa koy def. Kon yéen a jàmm, dox jàmm, def jàmm, di nga am jàmm. Gis nga ñu naan tàppet yi nga doon dégg yëpp ñu ngi fii ci jàmm ba léegi. Koo fi mas a dégg ñu ne la guerrier la, guerrier yu bari fàttu ji nag. Lu kenn sañ te wax nga sañ ko wax yaay dof bi. Lu kenn sañ te def nga sañ ko def yaay dof bi. Nit ñi nag mën naan jeeyaate baatu guerrier la, boo koy bind du gudd, boo koy wax du gudd. Nan ko moytu. Am na ñoo xam ne Yàlla leen aaral boppam de, boo duggee ci seen mbir nag ci saayir di nga ko yëg wala ci baatin di nga ko yëg. Te tooñ baaxul, du gàllaaj. Boo nekk ci dëgg nag ku la man di tooñ ak ku la tëkku doxal fu la neex, ndax Yàllaa ngi fépp, doyloo Yàlla gu mat sëkk. Te bàyyi daal partager lu bon ak wax lu bon ak seede lu bon, nan ko umpale, Yàlla musal ñu ci. Te ku Yàlla teral ñu xool lu baax loolu ñu sàmm ko, te fonk doomu daara ak nit ku baax, te bañ a jël yenn exemple yi ay bës. Bës du dire 2 semaines de, te loo fi def dina fi des. Topp sa njaboot. Nit a wax lu baax ba jóge fi nag moo gën nit a wax lu bon ba jóge fi. Kon nan bàyyi xaamante sutura. Enseigne Amadou Lahad Xasida, société bi daal ñu ñaax leen daal ñu ami valeur.
Tubaarkalla. Ah, man daal li ma ci gis mooy que ni li sëñ Sidi Matar waxoon rek, toll nañ foo xam nag dafa jot sëkk nag kenn ku ne la nga yor nga génne ko. Waaw, man loolu laa gis jamono bii. Maslaay daal fi ne nii doon sëkk. Waaw, ndax sëñ bi bu ñu see nga bu ñu defee lii, ni ñu def nii, bu ñu bàyyi nii rek lu waay neex def, bu ñu yeexee day ni ko xam ni ko doo xam lan dana lakkaale sa kër. Dana ci am.
Xotti ko balaa nga lakk
Mu ngoog, ndax fi ne xale yoo xam ne juddoo guñu, xamaguñ dara ci àddina, te xamuñu àddina du maanaam du kër kër la. Am na solo, amul solo, parce que àdduna kenn duñu amul solo, parce que àdduna lépp fi nga koy fàggu ko amul solo.
Fi nga koy baax.
Bu ñu amul solo nag maanaam mooy que ni war ngaa fexe ba yow fàggu fi loo xam ne ëllëg sax léegi solo, ndax ëllëg fii lay xewee. Mooy soo màggee ba boo màggee ba am njaboot rek, sa ëllëg day ñëw, parce que lépp loo lebaloon Yàlla wala lépp loo defal ci doomu aadama ci say doom nu mu mën a xew da nga ko gis bala ngaa dem fenn, parce que Yàlla léegi moom xaaratul ëllëg.
Di nga ko gis. Waaw.
Maanaam kilifa yi nga xam ne Yàlla def na ñu xam dara, dañoo war a génn yar xale yi.
Yar xale yi.
Ñi nga xam ne maanaam tollaguñ fu ñu leen fu ñuy tawee ñu yar leen, ñu jur a të ñu yar leen. Diine sax noonu def, diine fi ñu toll nii ku def lu war a def da lay yar.
Da lay yar.
Moo tax dafa jot sëkk. Man de du ma wax ni daa def nit lu bon, parce que man xaw ma ko xaw ma lool. Waaye nañu yara du ko ñuy dem, am na ñoo xam ne daa la yar moom.
Di nga leen yar moom.
Waaw, te Pape Hann mi de ñi ko laal ñii, ñi ko wax lii ñëpp dañ ko rëccu.
Dinañ ko rëccu.
Waaw, kenn par kenn.
Kenn par kenn.
Waaw, dañ ko rëccu de.
Rëcc bu gaaw wala bu yàgg?
Non sëñ bi, fii lu yàgg amu fi. Yàlla mbiram, waaw, Yàlla mbiram du yàgg.
Waaw, léegi rek.
Tëkkuma kenn nag, waaye damaa xam nag ni ñu ko def dafa nekk loo xam ne tooñ mun ko weesu. Ni ko xamul xamula mu yor njabootam di kilifa, dem jàngi ay ati at sonn, ñëw nag li mu jàng lépp mu la koy jox ci yow, ci te yow gratuite, fayoo ci dara.
Ndeysaan. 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 Gratuit, ndeysaan.
Benn bis nga mën a xëy yàq deram, waxal ko loo xam ne yow maanaam wañ fi daanu faatu Yàlla. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw.
Billaay doy na waar de.
Te moom maanaam dafa nuruwut, maanaam Pape Hann waaw dafa nekkul ni boobu, parce que dafa nekk ni koo xam ne man Màggal Tuubaa gi jàll ba nga defee ñeenti fan xam nga àjjuma boobu xadaratu jumaa sama kër fo Tuubaa la ma sam sama kër, moom dafa xare ba agsi ba ñëw, te bis boobu xam nga Tuubaa dafa xatoon, te boobu mi ngi ci kii bi ci télé bi, waaye teewul dafa def effort ba ñëw ci bis bi, waxtaan fa waxtaan bu am solo.
Dafa lewet ndeysaan bu baax. Ndeysaan. Dafa xatoon trop. Ndeysaan.
Yóbbu naa ko Ndar ci jàng yoo xam ne ba ñuy dem oto dafa paan, bàyyi ko ci àll bi, ñu jël beneen oto bàyyi fa oto, ñu àgg baas bi am ndox ba kenn amul foo toog, mu dugg ci ak i maraakisam ba seen kiyam toll ñu yonte bi, ñu ñëpp nga xam ne baas bi ñu dugg toog, ndox bi toll ñu fii, ñu toog fa lu ma 2 heures de temps di waxtaan ci di waxtaan maanaam ci diine, di wax ci Alxuraan, di wax maanaam ci yonte bi.
Ndeysaan. Ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu sete. La ilaha illallah.
Ku mel noonu nga am ko, nan nga mën a xëyee xëy rek koo xam ni ki wax loolu tey maanaam bu ñu woote dara lu baax du ñëw, du yónnee. Wax ci nit lu bon nga mën koo jël ko partagé wala boo nga mën cee tontu wax sëñ bi loolu sëñ bi fu nekk. Dafa jot nag léegi nag ñu yarate.
Waaw, yow commencé da nga commencé tey de ah yaraate.
Déet, man kay yarate gi commencé naa ko bu yàgg, ndax yarate gi mooy tal naa suñ borom ay loxo.
Commencé non yaraate go.
Xam nga man ku ma xam, képp ku xam ku ma xam, su ma nee la bu laal diw doo ko laal.
Bu laal diw doo ko laal.
Waaw, man waa ko sëñ Baara la.
Est-ce que ku xam dëgg ko.
Sëñ Baara nag ku xamul dégg nga ko. Moom kese juddoo Tuubaa ci doomi sëñ Tuubaa yi. Sëñ Fall danaa wax ni man de du ma ni ki yor lu gaaw. Sëñ Fall laa sëñ Fall mu yéeme mi.
Sëñ Fall sama xarit, sama lépp.
Daana wax ni kenn du ma ni, daana wax ni kenn du ma ni kenn yor lu gaaw. Waaye ku bëgg lu gaaw a gaaw dama ci sëñ Baara.
Sama ci sëñ Baara. Est-ce que masha Allah.
Waaw, te ku xamul sëñ Baara dégg nga ko, sëñ Baara mbiram xaju fi ñuy wax waxtaan, waaye man sëñ Baara rek rëkk dee rëkk dee sëñ Baara rëkk dee laa la wax, rëkk dee laa la wax.
Ah sëñ, waaw, sëñ Baara rek day billahi borom guy mbind.
Waaw, te itam ma yoroo ci kippaaru sëtam boo xam ni sama doomu bàjjan la di sama lépp, muy sëñ Cheikh Bara Lahad Mbacké. Foofu laa bokk ci deret, bokk fa ci lépp, bokk ci moom sax dara man.
Sëñ Cheikh Bara la, masha Allah.
Yàlla dogal itam ma jëlee fa lu bari itam. Loolu nag daanaka am solo mooy nekk di leer naan lii ak lii, waaye lii ma nga xam ne daal mooy jot na sëkk maanaam ñu yar xale yi ci saayir ak ci baatin.
Ci baat
Parce que même bu ñu leen bàyyi sax maanaam ñoom maanaam gënu ci ñoom. Ñàkk liggéey gu bari yëpp li ko war a mooy yàq doomu aadama, yàq sa morom ak boo maanaam ñàkk yéene sa morom lu baax.
yàq doomu aadama.
Doom lu baax mukk doo ko am mukk. Ba pare nag ba ko teg ci ko état bi mënul nekk.
Déedéet.
Ni da ngay jub, am kilifa, nekk ci lu baax, am yéene ci say waajur. Loo gis lu mot a roy nga roy ko, loo xamul nga romb ko, fas yéene nekk dara.
Nga romb ko. Billaahi.
Waaye yor sa téléphone fexe ba am crédit rek, fexe ba am tuuti connexion, ko lu waay wax nga saaga la, te koo xam ne yow leer na yaa ngi moom bu ngeen toogoon tey ñu ko doo ko xool sax ci bët.
Moussa ak di commentaire di wax lu ne.
Waaw, loolu mooy lan.
Billaahi. Ah day na yenn médias yi daal man ñenn naa dal seen kaw parce que lu rafetul kenn du ko jëmale kaw, lu rafetul kenn du ko fésal, lu rafetul kenn du ko wane. Nit da ngay wane loo xam ne que sa askan dinañ ci mën a jariñu. Di leen wax nag Yàlla tamit du ko fi nekk di bàyyi ba 100 ans yi mat mu soog la rey de. Nu nit di toll rek ni toll na fa dee nag. 5 ans dee, 3 ans dee, 4 ans dee, 50 ans dee, 60 ans dee, bu ne am na fi. Te lu waay gëmadi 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 moom dee moom di nga xam dëgg la. Te képp ku dee moom ak foo mën di bokk di nga soxla yërmande. Kon teel am dund yaakaar yërmande Yàlla ak sutura ak rafetal, def lu baax. Di wax tamit du man doom bokkuma ci ak ku gën. Bu nit ñi soxor ba soxor loola, bu nit ñi bon ba bon loola, amal Pastef ci li ngay def te rafet njort te di wax ne yéene lu baax daal ba dee ca moo gën yéene lu ñaaw ba dee ca. Kon te et puis dëkk bi li xew léegi baatu bës da ngay def nit ku def toj-toj boo xam ne dafa war a jege ji xaru, ñu naan ko yow temps yaa tee bës bi muy ndamu. Loolu erreur du ko gën a rëy. Lan mooy bës? Yow misee ngi nii dem na Paris, da ngay toog léeg-léeg lu yàgg doo ko dégg. Bës kenn mënu ci dëkk de, da ngay sonn rek de, da ngay sonn, munoo fexe ba nit ñi bàyyi seen soxla moom 24 heures sur 24 di wax ci yow. Loolu toj-toj jaru ko. Defal lu baax rek, ëllëg ñu naan yaa fi defoon lu baax li mu doon lundul fàtte, moo gën fii yeneen yi. Moytu leen bës bi, def toj-toj boo war a xaru ji di kontaan, loolu ëpp na. Mais nag ku yorul sa njaboot wala yaruwoo ba yor yenn njaboot yi nga xam dañ ndamoo lu bon, ah famille bu bon lay jur rek te dara amul njëriñ. Nan fexee baax di dox ci lu baax te moytu ñu bon ñi, te nit ñi di wax dëgg. Gis nga fen gu metti gi rek mën naa indi problème. Léegi da ngay seen ku mën a wax ba yor kaamil te li muy wax du dëgg, nga seen kilifa goo xam li muy wax du dëgg, mag moo xam li muy wax du dëgg, xale ba bu la waxee dëgg sax léegi dalay jaaxal. Ñàkk wax dëgg gi rek moo indi problème yu bari. Bu nañu wax dëgg ngir Yàlla te bàyyi nit nag boo waxee gëmuñu ko waat jëratu ko. Nan doon ay responsable te xam ne société bi yàqu, yow bul bokk ci ñi yàqu rek. Ñaanal pour Oustaz Pape Hann, sëñ Ablaye Diop Khass, ñoo am jàmm ak képp ku am problème.
Ci nim ñu def. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen ñaanal, ndax fàttewoon naa ko sax ak sëñ Abdoulaye Diop Khass moom, ndax
Sëñ Ablaye Diop ndeysaan ku baax.
moom xam nga as gor bu ñu ko waxee dara maanaam da nga jaxasoo sax jaxasoo ko, parce que amatuma yoo xam ne bu ko tuumalee as gor rek maanaam buy wax sax nga xam ne kii li ñu koy waxee nii maanaam ëpp na ci moom.
Ëpp na ci moom ndeysaan
Waaw, man nag gisuma woon kii bi, mais sama benn xarit moom ma ko yónnee, wax ma gi woon bi muy wàcc xel bi yëpp.
ndeysaan.
Man nag su fekkoon sax maanaam maa nekkoon foofu dama naa ko bu ko def, ndax xam Sénégalais yi maanaam seen nit maanaam am noonu Moom la waat ci Yàlla, waaye boo dem ci Yàlla ñëw sax da lay xaar ba nga ñëw.
Di lay xaar, loo def mun a la ca desati.
Ba nga ñëw mun la yow demoo woon fenn. Waaw, kon daanaka du woon jar lool sax.
Moo tax tamit.
Waaye nag dafa wax benn wax bi ci am solo, mooy bu fekkoon loolu amoon na kay léegi xanaa takk suuf sax naa dana ko takk arek ko takk.
Dina am ku ko takk, wax dëgg Yàlla.
Ah, te ñoom heure bi def mooy maanaam takk buñ koy tudd takk rek loolu kii waaw garaawatul.
La jeex na. Waaw, comme neex takkal suuf, yow la yaa xam ka ngay moytu woo réew mi, yow ka ngay moytu.
Waaw, garaawatul.
Comme neex takkal suuf.
Parce que l'islam sax, l'islam dafa wax ne boo tukkee ci dëkk sax mu leer na la da ngaa leer na yow maanaam mënoo muñ foofu te doo ma Yàlla takkal soxna booy gën bàyyi ko.
Mi ngi noonu.
L'islam méttiwul di ko nit ñi métti leen noonu, méttiwul noonu. Te itam yi ñuy wax yépp ci bëri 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 ba am kenn ku ne ci li nga wax nga ko léegi nii, kenn ku ne ci am nga lu doy sëkk.
Waaw, am na la doy sëkk lijjanti.
Ñun nit def dara nga ñëw nett ko ñun loolu bañ njëriñ lañu amal.
Moo tax li sëñ Abdoulaye Diop Khass def parfois wax ma Youssou Ndour rek fa attan ay ñu lay waxal nga toog ne tekk, nan ko bàyyi ak moom. Ñun moom dañuy tontu moom.
Àdduna moom xam nga àdduna moom kenn ku ne.
Man ki fi taxaw naan moo ma defal sama oto beeg moo ma defal léegi-léegi damay taxaw leeral de. Waaw, leeral nag ak tontu bokkul. Leeral ni mu demee di leen ko def. Dëkkee wax nag moom amul njëriñ, mais nag lu mat a leeral dañ koy leeral.